Dikkati naa tey Sénégal a ngay màggal ki gën ñëpp, di màggal yonente Yàlla Muhammad ma nga xam ne tànnee fu borom bi la. Diggante Kaolack, Turbine yéen kaay naan man dem Tiwaawan, Ndakaaru, Yoof, Masaalikul Jinaan, ñëpp a ngay màggal yonente Yàlla Muhammad ni ki tey mi nga xam ne moom la Yàlla yónni ci jaam yi, naan kon yow Muhammad, demal ma ci jaam yi, waxal ma leen ne leen yaa leen gën, te ku ma sàkkit man subhaanahu wa taala maa ngi ko sàkk ngir yow. L'Enquête ko di jee naan man doomu Abdallah ja tey la gane woon àdduna, ñu koy màggal ci Sénégal di pee ko Mawlidu Nabi. Le Soleil yéene kaay naan kon Mawlidu Nabi, ku ko wax sa xel dem ci Maodo moom Cheikh Sidi Hadji Malick Sy. Tax na ba ku ne gàmmu sa xel daal di dem ca Tiwaawan. L'Enquête Quotidien naan kon ren jii day Tiwaawan soo moytuwul dina dalal loo xam ne mësu koo dalal ci gan, ndax réew mépp àndandoo riir fa ngir màggal Mawlidu Nabi bi. Yor yor yéene kaay naan maan buñ fa demee fekk fa dëkk goo xam ne dëkkuk diine la, dëkkuk jaamu Yàlla la, dëkkuk Maodo boo xam ne daanaka amul dara. Muy nag ci lu jëm loo xam ne état ko war a def, ndax diine moom daanaka daf fa samp, waaye ma ne la assainissement amul Tiwaawan. Bu dee wàllub secondaire la, xale yay jàng ña nga tumranke, ndaw yi amuñu xëy, wér gu yaram moom daanaka moom ci boppam moo wopp ca Tiwaawan. Le Soleil yéene kaay naan kon terewul moom dëkkub Maodo boobee ña ngay sàbbal fu ñu toll borom bi subhaanahu wa taala, di màggal, di julli it fu ñu toll ci gën di mindeef alayhi salaatu wasalaam. L'Observateur naan moom la Yàlla yónni ci jaam ñi. Tey jii ñuy màggal guddig mawlitu nabi, guddi ga nga xam ne moom la gën di mindeef gane woon àddina. Lii ko di jee naan kon umma islamique ci boppam ñooy màggal gën di mindeef. L'Évidence yéene kay naan kon xel dem ci El Hadji Maodo Malick, loo bëgg xam ci yoneen yëral ay téeréem. Xel demit ci Baye Niass ak fayda ba nga xam ni xolam ak jëmmam yëpp moom Baye def ko jébbal gën gi mindeef. L'Indépendant yéene kaay naan kon kër El Hadji Njegéen day ña nga ca gàmmu ga, ñoom it di ko waajal. Waxtu woowu Sëriñ Mansour Cissé, xalif général bu Pire, day daal di làqu ni ki démb. Le Point Actu di ñu xamle El Hadji Pedre Diop mu xaddamu Sëriñ Babacar. Le Regard yéene kaay naan fi mu ne Sénégal day koo xar xolam, yonente Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam nga cay fekk. Tey jii ñuy màggal gane àddinaam moom gën di mindeef. Diggante Tiwaawan, Medina Baye, Léona ak Thiénaba, ñiy màggal ki gën ñëpp. Tribune yéene kaay naan kon ba ci Yoof gii ñi ngi màggal tey jii ki nga xam ni moo weexoon démb. Source a naan kon waxtu woow ñi ngi màggal ni ki démb day batalo Joola 21 bi mu suuxee ci ren. Gaayey kaas. Yéene kaay bi naan man état bi day lu bëri ci doléance ñi nga xam ne sàkku woon nañ ko, moom état bi daal dina koy matale. Tribune naan kon waaye ba tey sénégalais yi ma ni la amulu genn njàngat goo xam ne def nañ ko ci suuxu batalo Joola. Yéeni kaay bi dee média bi naan man fi mu ne day xale yi nga xam ne ñoo jëloon yoonu Nicaragua gi niki noonu gaal gi, soo moytuwul daañu dil si waat ëllëg moom 247 ci sénégalais daañu leen takkali bagage ñu daal di ñibbi siwaat. L'Enquête Quotidien naan fi mu ne Europe day waxtaan ak ay xaritam yi nekk ci dénduk Afrique, mel ni ku leen di neexal ngir ñu jëlaat seen doom yi nga xam ne dugg nañ fa jaaree ci gaal gi. Source a naan maan léegi kay sénégalais yi dafa gën a metti ci ñoom, ndax boo demee sàkku demande asile, buñ la ko lankalee daanaka 3 millions ak 50 junni daan ko génn ci sa gafa daal di koy joxe, ñu daal di lay delloo si réew mi. Muy loo xam ne 21 ci weeru sàttumbar bi lañ ko daal di xaatim, muy buñ la téyee seen logement yooyee, lekk ak naan baak fay ba. Léegi laataa ñu laa delloo sëg réew dañ la koy fayeeku. Turbine naan man balaa ngaa dem waxal ci bouteille yu gaz yi nga xam ne daanaka mi ngi bëgg tukkil réew mi. Am na geneenu njaboot goo xam ne tuuti ñu faatu te bouteille yu gaz moo ko waral. Yéeni kaay bi dee média bi naan man gaa yaa ngay samp seen ndënd, moom président Macky Sall di leen woolu benn par benn ngir wax ak ñoom, naan leen attention, ndënd yi ngeen samp dellu leen ci ginnaaw, lu ko mooy ma dal seen kaw. Ña nga xam ne ñoo samp naan président Macky Sall defuñu ko tey, defuñu ko ëllëg. Gaaya nag fas yéene jaamaarloo ak Amadou Ba, Boun Abdallah Dionne, Aly Ngouille Ndiaye, Mame Boye Diao ne lii ñu jël dogal duñ ci dellu ginnaaw. L'info yéene kaay naan man moom Mame Boye Diao day ma ngay lu xarti nag jafe-jafey sénégalais yi jëm ci suñu institution, sunu yoon, société civile ak i ndawam. Mame Boye naan jafe-jafe yii laa bëgg sénégalais yi tàqalikoo ak ñoom, moo tax ma sampum dënd. Le Point yéene kaay naan maan Cheikh Thiam ca Ndofane daal ma nga naan Amadou Ba la. Vox Populi naan maan Idrissa Seck moom it ma nga naan ila présidentielle rek, noppi naa waaye sama cell gi ci xalaat la ci nu ma jëmalee kanam réew mi. Idi naan samp naa sama ndënd. Walf Quotidien naan man Benno Bokk Yaakaar ma ngay xar ñaar fi mu ne nag allié yi fu ñu toll laa bëgg a xam. Source a naan man la nga war a laaj kay moom moo di Ousmane Sonko fu mu toll, ndax gaa yaa ngay rumbandaat naan Sonko tane na, ma nga war a delluwaat moom Ousmane Sonko ci kasob sébi xotaan bi, te waxtu wan ko delloo kaso day baaxul, ndax Ousmane Sonko mi ngi ci yoon ngir am lu toll ci 2 millions ak 100 000 ci signature. Vox Populi naan man parrainage yooyee de moo nar a xar Pastef ñaar, ndax na ko Ndakaaru bëggee ak na ko gaayu Pastef yenn yi bëggee du benn. Lu ci mënti amit parrainage bi tàmbali na tey, gaayu Pastef yi soobu ci tey ne taw ak naaja ci yam, kenn mënta wax ma ne la ba ñoom duñu parrainé Ousmane Sonko. Réew mi ko di jee naan man boobu Sénégal ak kum ndawam ñi ngi tàbbi ci géejug yàqu goo.
Boo xam ni maar day taali. Léegi moom héroïne daanaka ak cocaïne, cannabis, volet moom la xale yi di ndékkee di ko añee. Ña ngay tàmbalee ca cigarette ak chicha, te lii ñu ngi koy tàmbalee ca l'école ba, daal di daanu ci xeetu sinabar yoo xam ni fi mu ne mi ngi leen di tàqaleeg seen sago bu leen faatul. Libération naan man am fit ba raw waa ji ma ne la mësta am ci réew mi. Ci booru direction des passeports la ko sûreté urbaine jàppee. Ña ngi ko fekk ak registre yu acte de naissance bu état civil bu ville bu Touba. Waaja daal ma ne la ca pegg ga lay taxaw di jaay ay extrait de naissance. Ña ngi ko fekk ak ñetti passeport, fekk ko ak juróom ñaari carte nationale d'identité yoo xam ne yeneeni nit ñoo ko moomoon. Ak lu mënti am, mbokk yi, ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm, di leen ñaan.
Dellu mu dellu gannaaw, waaw, dellu mu dellu gannaaw. Bi mu ñëwee mu répété exactement te loolu mu wax yépp. Képp koo xam ni kii doon naa fekk, xam nga ni moo nekk si moom, te xam nga ni itam loolu mooy dëgg. Loolu moo ma jooyloo. Mais xam nga président Macky lan moo ma jooyloo? Bi ma recevoir il y a quelques jours, ci lépp nag si ndigalu góor gi sëñ Babacar Sy Mansour, dama ñëw nga recevoir ma au palais, génne benn boo xam ne bii maayo ñoo ko def en 2010, le Gamou de Bargny 2010. Nga ni ma xoolal, mi ngi tàllal loxoom, ma koy ñaanal. 2010 mu ñëw di romb benn tante, mu leen kii ku fi gàmm, ñu ko sëñ Mansour Sy, mu ne ah, sëñ Mansour de sama xarit la. À 2 heures du soir mu toog di ma nekk ba 3 heures du matin ma dugg ci tente bi en 2010. Ñu toog ba gàmmu ji jeex, mu ni ñaanal ma, ma ñaanal ko. Mu ne ma gis nga photo bi musul génn, musul génn sama téléphone depuis 2010. Kon nag tey su fekkee ni lii yëpp xew na, nga ñëw di tàggoo si, waaw, lim la bëgg wax mooy lu tubaab, ce n'est pas un adieu, ce n'est qu'un au revoir, waaw.
Voilà, ñoo ko gisandoo. Lii bokk ci info yi nga xamante ni diggante démb si guddi ak tey def xëyee na bu baax a baax la chronique, parce qu'on a vu que site internet yëpp daal dinañu koy xëyee, mais aussi on a vu que sur les plateformes digitales ñu bari daal dinañ koy dagg dugal ko ci seen ay réseaux sociaux. Mu bokk ci info yi nga xamante ni tey fës na lool ci réseaux sociaux yi. En parallèle, on a aussi vu le même scénario, buñ ko mën a woowee noonu, fële ca Medina Baye. Cheikh Lamine Niass, ñu koy woowee Baba Lamine, moom la ko ñëpp gën a xamee. Moom itam woowee na ki nga xamante ni moom moo di Amadou Ba président, ba pare daal di fondre moom itam en larmes. Nañ ko xoolandoo.
Fii foo xam la. Ma ne ko fii foo xam la, fu la xam la. Fii foo xam la, fu la xam la. Ñëw nga fi benn yoon, ñëw nga fi ñaar yoon, ñëw nga fi, ñëw nga fi. Ñëw nga fi tey, ñëw nga pour soxla Dakar, ñu jox la Dakar. Dakar nag dem na ba ñëpp nañ dañoo soxla ñu jox la réew mi lépp, te xel yëpp ci yow rek la dem. Alhamdulillah. Yal na Yàlla dëggal yooyu yaakaar. Te loolu danañ ci àgg, ndaxte ay ñaan moo koy maye, te ñaan danañ ko def. Ñu ngi lay wax ne la incha Allah ñu ngi ànd ak yow. Liñ àndee woon ak yow démb, ñu ngi ko ànd ak yow tey. Ñun ñëpp incha Allah ñu ngi ci sa gannaaw. Sëriñ bi joxe na ndigal, ñu ngi ci sa gannaaw incha Allah, te danañ la ñaanal te nga xam ne ñaanal nañ la. Jamono bi nga yegg si nag mi ngi nekk jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi màggal yonent bi dëgg.
Voilà, lii bokk pratiquement ci temps fortu gàmmu bu ren bi nga xamante ni suba danañu ko célébrer fii ci Sénégal, un peu partout aussi, moo xam ca Tiwaawan ak ca Kaolack. Yi bokk vraiment ci yi nga xamante ni mën nañoo jàpp ni wala mën nañu ko retenir ci Mawlud bu 2023. Ku ne xam na ni 21 ans après le naufrage du Joola, ñu ngi tollu tey ci 21e anniversaire bi. Famille victime yi ñoom ñu ngi wéyandi di xaar toujours ñu.
Satisfaire seen ay doléances, comme quoi que il reste toujours ci point de départ bi, maanaam ci première année bi, ndax ñoom ñu ngi continuer di clamer l'érection d'un musée mémorial. Bokk na ci seen ay plaidoirie, waaye itam bëgg nañu ñu inaugurer ko fii ak weer. Ba tey ñu bari daal dinañuy ñëw tey remémorer waat li nga xamante ni moom moo di le naufrage du Joola. On a vu que ñu bari tey jël nañu boobule bateau def ko ci seen ay statut wala ci seen ay profil pour marquer encore une fois datu tay bi, ni nga xamante ni noonu la triste ci képp koo xamante ni sénégalais nga. Mën nañu xool vidéo bi nga xamante ni itam créateur de contenu digital yi ñoo ko daal di fabriquer toujours boo duggee.